Bismillahi rahmani rahim.
Noonu waxoon naa la ko, seen mbokk la Abdoul Aziz Niang si Dabakh, borom Medinatu Rasul. Wax naa la ba taay ne la saa yoo ma séenee may dem bu laaj fa ma jëm, ci jàmm rek laay dox, jamono rek laa àndal, te jamono mënta dox te doxaloo doxalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, yonent bi sama waa ji, yàlla nañ ko yàlla bëggaloo, yàlla nañ ko yàlla soppaloo. Tey ñu ngi fii biir Masaalikul Jinaan. Borom wooy wa nee na mas mbëgg jullit yaa ngi Masaalikul Jinaan, sagu murid yaa ngi Masaalikul Jinaan. Tey ñoo fekk fi benn ndaanaan, taal bi Serigne Bara ba Maam Thierno Camara, moom lañ ñoo fekk fii, fas yéene waxtaan ak moom ngir mu bëggal ñu ci mbindum mag ñi, xasida Serigne Bamba yi, waaye rek bëggal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii ci biir Medinatu Rasul, ci biir Medina TV.
Lasilta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xiraatahaati wa saddadi muasaman inda.
Mbokk yi, mi ngi noonu, mégub jullit yaa ngi Masaalikul Jinaan, sagu murid yaa ngi ni Masaalikul Jinaan. Wax naa la ba tàyyi na la man boo ma séenee rek may dem laaj fa ma jëm, ci jàmm rek laa dox. Maa ngi fi mbokk yi tey biir Masaalikul Jinaan, fekk fi benn ndaanaan, jàmbaaru Serigne Bamba bi, waaye taalibe Serigne Bara, borom kàddu gi. Ñu fekk fi mu Mame Thierno Camara. Mame Thierno, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ok, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, la ñaanal bu baax a baax ci kàttanu Sëriñ Tuubaa. Lépp luñ ci mébét, yàlla na ko sëriñ bi defal. Ñu ngi siyaare soppe yi ak am di jàmm yi yëpp, di nuyu waa Touba Guy Mbind, di ñaanal Cheikh Moustapha ma fa nekk di xalifa Cheikh Modou Lamine, suñu borom guddalu fanam, wéral ay cëram, ba lim yéene liggéey sëriñ bi lépp mu def ko. Ñu ngi siyaare ñëpp, soppe yëpp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp.
Mame Thierno, wotoraay buy jib kaar foog bu korne, te xam naa soppe yi namoon nañu la, ndax ñii tag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam namoon nañ jotaay yu mel nii, ndax mbas mi nga xamante ne moo lëmbee àdduna bi yëpp. Bu ko defee ñu bàyyi la nga bëggal soppe yi.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
sallallahu alayhi wa sallam
Ya khayra dayfin ata bil bisri wal madadi.
Ndeysaan.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.
Taalibe Sëriñ Bamba.
Ya khayra dayfin ata bil bisri wal madadi.
Ndeysaan.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Lasilta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xiraatahaati wa sadadi muasaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuxa wal hilmi warrasadi. Lasilta ma hiya awsari wa qadiya aw taarin wa taari daxyaari min alxaladi wa saafidan kulla saytaanin bima maahu wa muusifan li sawim ihsaani bisafadi wa muxsiban kulla ahsaani nadihu biha fi daari afidatan ya muxsiban nakadi wa saidan kulla haamin ma nafuusu bihi min juudi muhnil karimin naafin sayadi. Ya sahra rabbin karimin fiika jaada lana bilaylatil qadri saatil fadli warraqadi.
Cey Sëriñ Bamba, kenn du moom, Xaadimul Mustafaa.
Uhibbuka hubba saati satalabin mi malikin fii kay saadan bila wadi.
Macha Allah, ku dégg kàddu yi rek xam ne ndaanaan moo doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mame Thierno, Mame Thierno, est-ce que mën nga ñu wax tuuti rek Mame Thierno fan la dafa doon li muy def, Wala dafa judd nekk murid rek, bëgg Serigne Bamba, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tagg yonent bi?
Waaw, tagg yonent bi moom, comme ni ma ko waxee, ñun dañoo judd fekk suñuy waajur di ko def. Suñu waajur di jàng xasaayit, ñu yóbbu ñu daara ñu jàngi, bi ñu dikkee ñu continuer di ko def ñun tamit. Loolu tamit ñu amoon ci ndigal ci suñu waajur tamit ngir ñu lii ñu di ko def comme ni mu ko doon defee. Loolu tamit ndigal loolu moom lañ jëfee ba tey ji.
Sa waajur daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moom jàngkatu xasaayit bi mag la woon.
Maanaam bu ñu la déggee mooy yow sàcculoo ko waaye da nga ko donn.
Waaw nag, dañ ko doon moom, bu dee ci wàllu deret dañ ko doon. Waaye xam nga comme moom liggéeyal Sëñ Tuubaa moom amut dondante, maanaam da nga cay nekk rek. Noonu la demee. Waaye moom dañ cee amoon ndigal moom sunu waajur, ndax mas naa koo tàggu di dem benn dëkk bu ñuy wax Ngaay. Booba mu tàng ci jër bi ma waxee mu ne ma na nga xam ne lépp loo mën di def jàng laa la def loo. Loolu tamit di ay loo xam ne ci la nekk daa ba tey jii, waaye rëccuwul ko daal.
Waaye njàng mi fan la dooree? Kan moo la dalal?
Waaye njàng mi nag yàgg na, mooy li ma la wax, xam nga man sama papa daan jàng xasaayit, sama mag day jàng xasaayit, sunu waa kër daanaka ñi ci ëpp dañuy jàng xasaayit, jigéen ñi sax dañuy jàng xasaayit. Loolu nag muy fay boo xam ñëpp dañuy jàng, kon loolu moom moo tax.
Waaye am na ku la jàngal, am na koo xamante ne moom moo la dalal di la jàngal alxuraanul karim.
Waaw, moom laa la wax.
Ba nga far ijji ba mën a ñëw di jàng te xasida yi.
Moom laa la wax, maanaam bi ñu jëlee yóbbu ñu daara, dañ ñoo jël bi ñu amee 5 at wala 6 at lan ñu jël yóbbu ñu daara Guy Mbind, kër sëñ Cheikh Baara Karim Abdou, sëñ Cheikh Baara Abdou Karim moo nu jàngal, yar ñu, tarbiyewuñ li nekk ci ñun lépp mu def ko ci ñun. Ba bi ñu nekkee ci daara ji lañ commencé njàng, ba bi ñu jógee ci daara ji ñu continuer njàngum xasaay bi. Noonu la demee ba heure bi rek mosuñoo jaar ci lenn lu dul njàngum xasaay.
Maam Thierno, sa digganteeg sa sëriñ, Sëriñ Baara borom kaddu gi, sa relation moom lan la?
Waaw, moom sëñ Cheikh Baara kooku sama relation ak moom diggante taalibe ak sëriñ la, waaye diggante doom ak waajur la. Yàlla xam ne loolu lii ëpp ci lu nit di defal doomam moo nu ko defal, moo nu yar, moo nu jàngal, lu nekk su ñun rek ba nit mën ñu koo bëggee wala nit mën ñu koo nawee rek moom la, moo nu ko defal. Kooku moom amuñu fayam, li ma koy faral di ko wax, sëñ Cheikh dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ay cëram. Waaye moom ni mu jàppee ay doom wala bët bi muy xool ay doom, bët boobu la ñuy xool, bët boobu tamit la ñu jàppee. Li muy defal ay doom tam la ñuy defal, wala sax mu nuy defal lu ko raw loo xam ne du ko defal ay doom.
Maam Thierno, lu tax nga taamu rajas gi? Ndax bi ma ñëw sànq maa ngi lay laaj an sa gaay yi, an sa gaay yi ngay àndal, man nga ne man individuel laay def, rajas laay def.
Waaw, loolu njàngum rajas daan, njàngum aw daan ko def bi ñuy nekk ci daara ji. Waaye nag njàngum rajas mi danoo dem ba am ci ndigal ci moom, ndax man maa yëkkati sama téléphone woo ko, ma ko woowee ma ne ko de njàngum aw meeg njàngum rajas mi ñii dañuy wax naan lii bii sëriñ bi bàyyi woon na ko fi, ñii naan sëriñ bi bàyyiwu ko fi woon. Bi ma ko laajee nag ci la ma jox sama njàngum mi, ne ma njàng, ne ma bii tamit moo gën a am barke, ne ma njàngum rajas mi moo gën a barkeel daal. Ma ne nag ginnaaw lii baax na waaye lii moo gën a baax, kon nan nekk ci li gën a baax. Looloo tax ñu féetewoo ci rajas bi rek.
Maam Thierno.
Waaw.
Maam Thierno, est-ce que bi nga dalee tagg yonent bi ba noppi jot ngaa def album wala jotuloo def album ni ko gars yi defee, maanaam génnee benn single wala génnee benn?
Waaw, génne nañ ñaar nag fi ñu toll nii.
Génne nga ñaar.
Sëñ Ibrahima mii nga xam ne ginnaaw yàlla lii bu amee ci moom la jaar, sëñ Ibrahima Ndiaye mii nekk Paris, ñu koy wax Ndiaye Xaadim, Ndiaye mu Xaadim Rasul, di kenn ci ñun, dinu jàppale bu baax. Suñ Sëñ Tuubaa boole ñu ak xasida yi, mu jël alalam def ko ci ñun, yóbbu ñu studio, ñu génne yaa xayra day fi, génne waa ji Moussa. Wax dëgg yàlla ñu ko ci sant bu baax, di ko ci ñaanal sa borom defal ko ci lu kawe njortam li mu ciy séntu.
Yaa xayra day fi moom kan moo ko bind?
Waaw, yaa xayra day fi maam Sëñ Tuubaa moo ko bind, way ci weeru koor, mooy weeru Weeru koor la ci way, mi ngi koy dalal, moo tax mu ko wax na ko yaa xayra day fi lanta bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad.
Weeru koor la ci way. Wax ko ci kaw ñu dégg. Wax ko ci dégg.
Waaw, moom laa ubbee nii, xam nga.
Ah, moom nga ibbee.
Waaw, moom laa ubbee. Waaw, moom laa ubbee.
Moom nga ibbee, bégalee ko soppe yi ci weeru koor gi.
Waaw, moom moo tax mu ubbee ko sax.
Beneen bi nu mu tudd nga ne?
Beneen bi mooy waaji Moussa, bul fàtte waaja fa Touba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaane.
Mu ñëw ma xool.
Bul fàtte Sayxu Bamba si Cheikh.
Mu ñëw ci kaw.
Waaji Moussa, bul fàtte waaja fa Tuuba.
Waa nga soppe Serigne Bamba yi, Xaadimul Mustafa.
Moo la tee faatu, Moo la tee yalwaane.
Masaalikul Jinaan. Serigne Bamba Moo nu ko bégalee ñun.
Ngala bul fàtte Sayxu Bamba ci duniya, bu la faddu saxal calam santaane.
Ndeysaan.
Naka sob xol na jàkk dem raw na say gët.
Mi ngi lay ji sa daawu leen seetaani. Boo ko fàttee mu fàtte fàtte lu say mbir, war nga foo tollu faf ko def waxtaani. Xalamal Yàlla mbar ma naan faskuruni askurukum fi suratil laxwaani, ittaqu wabtaqu ilayhi wasila, bala ngaa dem ca Yàlla am kerkeraani. Sayxuna Bamba moo fi wuutu si yonnen, te misaal mi lu wer la fil quraani. Xula faawu yonen ba ngir la mu xàlloo, yaa ko dekkal yor kaamil
Ana soppe Sëriñ Bamba yi neex na waay.
Yaa fi daan way yonen ba, yaa dondu kambun, yaa wedam loo bu sayre angasaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lum santaane. Yow yaa defal Mustafa la xawsiyatun, yaa di xayrul xadimi fii diwaani. Sëriñ Tuuba yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo nga ngi yonen, wallahi yow yaay waane. Sëriñ Tuuba yaa di suukar ku mos ne aajana ndolleen, ko mosal duutul mos lu bay nooraani.
Waxoon naa la ko mbokk yi, tey fii dafay neex ni ko gars yi di waxee. Ñu ngi biir Masaalikul Jinaan, Maam Cerno mi ngi ñuy bégal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mi ngi ñuy bindal ci mbindum maam borom Touba radiyallahu taala. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla fayal suñu mag ñu baax ñi.
Amiin, amiin.
Waxoon naa la ko sànq ne la mbégu jullit yaa ngi nii Masaalikul Jinaan. Ndakaaru yaa am saas, ndax musal na la ak saytaar. Masaalikul Jinaan
Ndeysaan.
nekk mbégu dalal ñu fii.
Waaw.
Mu nekk jumaa joo xamante ne bokk na ci jumaa ji gën a rëy ci Afrique wala ci àddina bi.
Waaw.
Keroog ba ñu koy inauguré, lan nga yëg?
Waaw. Waaw, comme li murid yëpp yëg rek ak li jullit yëpp yëg ak képp koo xam ne lu baax mi ngi dox ci yow, li nga yëg moom lañ ci yëg. Nga xam ne tamit maanaam Sëñ Tuubaa la ñuy wax ne la tubaab bi waxoon ne xam ma lu ko Yàlla lu ko yàllam ji defal, waaye jaral na ko ko.
Ndeysaan.
Maanaam loolu nag mooy nekk, maanaam boo xoolee da nga xam ne Sëñ Tuubaa lim doon liggéey lépp suñu borom fay na ko. Ndax boo demee Touba, waaye tey jii fi ñu toll nii koor gi, boo demoon Touba wala nga dem Njaareem kër Seex, kër sëñ Amdi Xadi, ni muy doxee ci weeru koor wi, nga xam ne maanaam doon ci jàmbaar joo xam ne nii di ci def lu taw féexe. Nga dem Njaareem noonu, nga dem Touba noonu, sëñ Seex Ndigal Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ci dox doxin woo xam ne nii da nga xam ne sëñ Touba lim lépp lu mu doon liggéey fay na ko. Sa weeru koor kenn mënu koo wax ba mu jeex sax, maanaam tuddoo ci sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Ndax fu mu dikkee rek da ngay gis ne changement am na, maanaam mbir mi mi ngi dox, murid yi seen xol yi mi ngi neex, ñi ngi dund àjjana daal. Ngir nag ni sëñ bi daan def, sëñ bi weeru koor mosaana jub si, maanaam kaas yi nekk ci kër, kaas yi sax du ko daan changé, lépp lu bees lay doon, lépp lu bees lay doon, maanaam ngir daralee ko weeru koor yi ak daralee ko ak maanaam lépp liggéey sëriñ bi. Kon tamit loolu mooy tawféex ji.
Maam Thierno, weeru koor yaakaar naa bokk na ci activités yi ñi nga xamante ne dañuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bokk na ci seen i période. Ci seen i période, ci conférence yeeg jàng yeeg yëpp.
Waaw, loolu.
Naka nga koy waajee ren?
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi koy waaj. Am nañ ci ay programme yoo xam ne ay conférence la. Ñu ngi koy waaj, dat yi jege na, waaye lépp noonu la, ndax mbir yi xëy na ñu bari waaj ñu ko woon, ndaxte état urgent bi amoon ak couvre-feu bi amoon ak yëpp, nit ñi xëy na ba bi ñu koy bàyyi ak bi koor gi ñëw benn la, waaye teewul nit ñi jàpp nañ dat yi yëpp. Incha Allahu rabbi dinañ ci ànd ak ñin ci war a àndal, ñu dox ko doxalee ko ni ñu ko war a doxalee. Ginnaaw lépp liggéey ak jaamu Yàlla rek ñu nekk ci rek, loolu daal lañ koy waaj.
Maam Thierno, est-ce que am na ay projet? Sànq wax naa la waxu album. Tey gis nañ tamit ci beneen fan na ñuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bàyyi tant yi, di jël place yi nga xamante ne moo gën a mag ci réew mi, lu mel ne que Grand Théâtre, lu mel ne que Sorano, dem fa woo sopp yëpp bëggal leen. Est-ce que loolu, Maam Thierno, mi ngi ci projet?
Ñun nag, ñun dafa am xëy na loolu am na ñu nekk seen xel, waaye ñun dafa am beneen facette bu ñuy liggéeyee ci xaside yi. Xaside yi dañ cee nekk nii ngir koo xam ne def nga sa bis, wala moo xam ci biir réew mi la, moo xam bitim réew, boo nu woowee ñu jàngal la na nga ko bëggee, ñu defalee ko noonu, buñ ko noppee ñu delluwaat. Waaye comme nag gaa ñuy dem si yenn barab yi di dagg ay billets wala dagg ay kii dajale fa nit ñi, Loolu moom bokkagul lu nekk si sunu xel.
Maam Thierno, xanaa xamoon da ngaa bari soppe. Ba bitim réew boobu nga tudd tey ke sabab jotaay bi yëpp bitim réew la nekk.
Waaw.
Da nga bari soppe, secret bi lan la, Maam Thierno?
Waaw, xam nga àdduna moom, comme li may wax, damay faral di wax ne nit ñi boo nekkee ci dara, loolu ñi nekk nga xam nekkuñu ci dara sax am na nay soppe. Bu ñu wootee nit ñi, mbëri làmb yi ku leen ëpp soppe amul.
Walaay dëgg.
Waykat yi ku leen ëpp soppe amul. Kon nag yow mi nekk ci lu baax nga tegu ci yoon, yaakaar naa woo kenn war laa gën a ëpp ay soppe. Képp ku bëgg lu baax dina la bëgg. Loolu rek moo loolu xëy na loolu rek mooy tax nit ñi bëgguñu, yéene ñu sa Yàlla rek tax ñun sax duñ xamuñu.
Ak njàng mu neex bi.
Xamuñu lu tax loolu.
Ma ne ak njàng mu neex bi.
Waaw, xam nga am na sax, am na nit ñu fi nekk di jàng njàng mu neex mu dàq mi ni jàng ñun. Waaye fi ñu toll nii maanaam ñun ni xëy na ni nu nit ñi di soppee ak ni nu nit ñi ki amuñu ko. Loolu nag xëy na leneen la loo xam ne mbiru suñu borom la ak mbiru sëriñ bi.
Naka nga gisee léegi njàngin bi? Ndax gis nañu njàng wu njëkk wa ak léegi dafa am tuuti tuuti différence. Léegi xale yi dañ ci boole folklore bu bare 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 bare.
Waaw, moo tax bi ma waxee affaire grand théâtre bi Sorano, man la nekk bu sunum xel. Waaye ndox ba ndox fa mu daan taa ba tey boo fa demee fekk fay teb teb. Yaa ngi dégg, ña daan jàng njàng mu wér teg ko ci yoon, am kilifa nga xam ne ñi mu mënoo def lenn loo xam bu seen kilifa tegee bët ŋàññi leen wala mu xas leen ña loolu xalaatu ko. Man de xalaatuma di bañ naa ko bu émission bu ma koy def sax wala lenn, yëre yu jot laay sol yu xam ne ko vidéo bi demoon ba Sëñ Muntaxa sax mën naa xool yëf yi, maanaam du ma ci rax leen lu ci bokk, ndax yàkkamtiwu ma ci. Xam naa ne sëriñ bi laay liggéeyal, yàkkamtiwu ma ci, samay at demagul fenn. Bu fekkee damaa ñaan Yàlla liggéeyal ko ba am 100 at wala lu ko jege, kon yaakaar naa mbirum jërul yàkkamti. Nañ ci nekk, kenn ku ci nekk li la ci li sa wërsëg ak li la ci sëriñ bi fayee bi ngi ñëw sa di nga ci jot. Kenn Maam Thierno mën lu ko xañ, keneen mën lu ko xañ. Nañ gën a sellal yëf yi, gën a sellal jëmm yi, gën a sellal liggéey bi, gën a rafetal xol yi, gën a yéenante jàmm rek, liggéey sëñ bi, ndax liggéey boo xam liggéey la ak jaamu Yàlla. Loolu rek la.
Maam Thierno, fii émission bi Médinatoul Rasoul la tudd. Lépp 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 rasulillahi.
Rasulullahi.
Lépp lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que mën nga ñu wax, may ñu tuuti rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waa ñu sakkan jéngo.
Waatirana dari al Mustafa karaman daaran bi harsasi minka yàlla.
Ablaye Ñaa sama waa ji.
Wasalliyan bi taslimin alayhim bihi warawxiina birayhaan yàlla. Xadd kaana njool Makka sallallahu la manal tala salaati sallahu allahu. Kersaaki teggin la lamboo woon te nooy te dëgër te foog te jàmbaar te lamboo fu la Yàlla. Dara toroxlu di gaar dalam te dég du ko jam di gaar mbalaan ya di sol yun daax fa Yàlla. Ratu gàttam ya ànd ak njanjay fegi bay di war ca baxlaam ya ànd ak nit ja Yàlla. Di war ca baxlaam ya ak naagam ya daana dawal di war ca baam ya di ànd ak nit ña Yàlla. Sayyiduna Muhammad Du mer, du mer loo nit, du gëddee, du lor, du xotti saatir, du yàqub der fa Yàlla.
sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Sayyiduna Muhammad kuy mer day mer ci mbir moo xam ne Yàlla da ca mer. Mustafa mer ko mook saa baame Yàlla. Su dee gërëm day gërëm koo xam ne Yàlla da koo gërëm, mu xëy ko gërëm moo gaaya Yàlla. Te kum dajee lu faw moo lay njëkk a nuyu si bu wér, day saafonte ka jàmmante ka Yàlla.
Macha Allah, Seydina Muhammad kenn du moom.
Seydina Muhammad boobu nag xam naa ne
Ashrafal xalq kenn du moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Nee naa la Maam Thierno bëgg ba bëgg jeex. Bëgg yonent bi moo ko gën fuuf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dama koy dama koy may soxna su baax boo xam ma ngi sag mbaaw.
Yàlla nañ ko Yàlla May ko ñu ngi ko war a may.
Soxna Ummi Xayri.
Kenn du
Soxna Ummi Xayri Guèye. Di soppeeb yonent bi, soppeeb Serigne Saliou Mbacke di Saliou.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom laa koy may.
Ummi Xayri.
Di ko ci ñaanal bu baax, suñu borom defal ko kooru jàmm.
Ak kan?
Ak xéewal yu baree bare.
Ak kan?
Waaw, sëñ Ibrahima sama waajooju nga xam ne moom borom Paris. De Njaay Njaay mu Xaadim Rasul.
Ndeysaan.
Maa ngi koy may.
Ak kan?
May soppe yonent bi yëpp rek.
Yëpp yëpp maa ngi Maa ngi leen koy may.
Ñi nga bëgg ñu texee. Tudd leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama waa ji.
Waaw, ñëpp rek.
Ñi nga bëgg ñu texee, tudd leen ci.
Waaw.
Tudd rek ñu texee.
Ñu ngi koy may ñëpp rek, ñëpp. Waaye comme soxna moom te moom day sama xarit, di sama lépp, moom di nit ku baax, di taalibe Serigne Saliou, ah, di saalihaat bu mag. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom taxawu ko.
Mame Thierno, sa relation ak ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waa, man moom sama relation benn la rek. Relation bu mooy kenn ku ci nekk nag ma def laa lay def, kenn ku nekk fi nga toll ci man laay toll ci yow. Ñëpp laa yéene jàmm, ma sañoon ñëpp ay yokk. Bu fekkoon maanaam yokk gi ak xéwal yi man maa ko yor, ñoom ñëpp ay doyal. Waaw, man daal kuy focc liggéey bi daal laa munta defal. Képp kuy focc xasida yi daal, man munumaa def ak yow, ndax xasida yi, sëñ Mourtala daana ko wax, daana wax ne xasida yi ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la.
Wallaay wallaay.
Daana wax ne xasida yi jàngal ko yéefar bu ko bëgg moo gën jàngal ko jullit bu ko bëggu.
Wallaay dëgg.
Sa ni ko Xaadim Gueye di waxee, xasida yi waxuma la dara, bu doon toon ak sax maanaam teyaaba ci nekk ji ci nekk ak li ci sëriñ bi daj ak lépp, maanaam teraanga jëm lay defal rek jar nañu fonk ko, waggar ko, teg ko fu kawe kawe, fonk ko. Ndax nit ñi ñëpp kenn ku ci nekk sa barab liggéeyukaay ba ngay génnee aw ba sa wërsëg di génne, da nga koo fonk, yëkkati ko lépp. Kon xasida yi nag moom lañ war a jàppee mooy sunu lépp, ñu jël ko teg ko fu kawe foo xam ne dara dara luy yàq du fa jote daal. Loolu daal.
Mame Thierno, ndax am na ku muy roy ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax am na koo xamante ne moom lay roy, ni muy jàngee mu koy jàngee?
Waaw, gaam yi ma tijjee yëpp nii, gaam yi bu dee yaa xayra bi ma jàng, yaa xayra bi sëñ Moustapha Sy moo ko daan jàng. Sëñ Moustapha Sy moom boole mbay roy ko ci moom, boole mbay sëñ Xaadim Gueye jëlaat ko. Bu dee Seydina Mohamed bi ma jàng moom ñi mi yëpp miis nañ ko, sëñ Xaadim Gueye moo ko jàng. Sëñ Xaadim Gueye la ñuy roy ci njàng, maanaam ci comportement, ci lépp. Waaye dañuy jàng eeru mag ñi, eeru Baye Moustapha Gueye, eeru Baye Moustapha Sy, eeru Baye Mama Ndiaye dañ koy jàng. Baye Mama Ndiaye xarnu bi nga xam ne moom mooy jàngkatu guy mbind, dañuy jàng ay moom lañu ëpp nag lu ñuy jàng ay gaawam. Waaye xam naa ne ginnaaw weeru koor la nekk sax am njàngam daa xaw a dëgër.
Sëriñ Bara.
Ah waaw.
Mame Thierno, ndax mas nga def woy ci sa sëriñ, Sëriñ Bara?
Waaw, dañ koy way yi ñun way yi ni ëpp sax sëñ Baara lañ koy way.
Moom nga fental woy di ko woy?
Way yi ni non, ñun duñ fent way. Maanaam way yi nga xam ne maam Moussa Ka woye na ko, way ko sëñ Baara, ak ñi nga xam ne ay mag ñoo xam ne mag ñu dem ba am ngërëmu sëñ Baara la, maanaam ñu way ko ay way yooyu la ñu jëlaat di ko way.
Mais war ngaa toog nag yow kese, toog sa biir néeg xalaat.
Xam nga mooy li ma wax.
Fental woy sëriñ bi.
Waaw, dëgg la, waaye li olof di wax ne kuy wax ba am ku la waxal, daanaka kii wut sax ñun.
Maanaam da nga doyloo ña wax.
Ñun waaw, ñooñu seeni wax moom moo ëpp doole lépp.
Dëgg la wala.
Ndax doo ko wax fenn ban jam la ba ne kii li muy wax fan la ko teg. Loolu moo gën a ki xam nga ñun mën na noo wax sax, bu ñu waxee ñu ne kii de li mu wax ne xëy na ci bakkanam la ko teg wala daa bëgg luñ ko jox wala nang. Waaye ñoom nag seeni wax mu nekk na wax joo xam ne wax ju am, wax ju làq ngërëm la, nga xam ne boo ko waxee foo ko fu ne mën nga faa taxaw wax ko, kenn du ne kii li muy wax fan la ko teg.
Damaa woy, damaa bëgg nga woy Serigne Bara borom kaddu gi, bégalee ko sama waaja, sa waaji.
Suñu Xaadim.
Xaadim Jum.
Waaw kay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Nan tagg nag Ahmad Lamin, moom lanu may sirul mashun, xar baax la feese ba ne guuj.
Ndeysaan.
Baay baa ko lem ci xarnu bi.
Baara.
Baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu far ko lem ca biir. Soo ko gisee ma ngay bangeem ne kuy lu mat ci xarnu bi. Fajaajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boroomam mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Day way ta jànguloon arab te man da xam du sa surof, moo man arab te man wolof, jommal na mboolem xarnu bi. Sañ-sañ ba la doon de ci moom, jagleem nga jiitu nag juddoom, mbar mu ko sooru daal di luum, meloom amul ci xarnu bi. Rijaal yi xam nan dara jaam, bu ne jalañ ni safi jaam, naram naram di safi mbaam, raamal ko war na xarnu bi. Yàlla nan ko may mbooti Lamin, fegal ko ay bépp noon, ku dégg ñaan gi ne Lamin, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin doomi Lamin, ndaw boroomi xar baax, xawaarix yamu lamboo sewal na docteur.
Lu waay wopp bu tiflee nga weer ba def buur. Borom baati na koy xam la jël na diiwaan. Daggoom ba ak taxawaayam ba doy na kiimaan. Bir la jëre xaabi jaali jàllaaw kama jaasa ma dara uloomi jàllaaw. Yanu baay ba la ne jot du jéema aw daam. Sëriñ baane ko toogal muñal ba dem Saam. Cheikh Bamba misaalam di walli wuy mbaam. Ku nuy sëf sëfi doomam di xëcc muy raam. Keroog bis ba mu feeñee ca daaru duniyaaw, moom la daam xetali xeetam bi xayru sunyaam. Kajoor ak Bawal, Saalum ak Jolof Njaay, na ngeen jébbalu jébbal ko seeni ngànnaay. Bi aw saafi kamaali la taala, aw saafi siraali la taala. Bu leen dingati jéegoom ndax ñanaaw amul yoon, te sañ-sañ ba ca baayam du ci di seen yoon. Sëriñ beeg ñamu nampal asal dani naaw, ndogaan ak pakk buy fel saful fafal naaw. Ndi woo taxuta yamu tay mbir su ñel du am saaw. Ku déggoon li ma wax xam ne baara day naaw. Sëriñ bee ñu ko tànnal ci biiri tànneef, jiw du jur buuse mbaate mbelliin. Yéen gaañu baañi fexe leen juboog Muhammadul Lamin. Ngir moo taxañ lu sor woon ci yoonu Yàlla ngeen wedam. Bu leen di kañ jëfam jëwëy ngir mooy doomi donay la wey. Bu dul ko woon ak moom léeg ñu ne wooy balaay waruñu ban gëlëm.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, maam Thierno, woy wi neex na it tamit am na tawxiit. Wax dëgg fa Yàlla, lu jóge ci xol rek ci xol la jëm.
Ndeysaan.
Maam Thierno, bu ko defee rek ñu tey ku la soxla woon, bëgg la jot.
waaw, Waaw.
Nu muy def?
Ku ñu soxla woon bëgg ñoo jot moom, loolu du jafe. Boo yor na ñaari numéro, yor na numéro Orange, yor numéro Tigo. Boo nu woowee di ñu jot. Boo nu jotee dinañ la booleeg sëñ Ibrahima mii nga xam ne tamit liggéey bi yëpp dañ koo jël teg ko ci loxoom.
Ndeysaan.
Maanaam liggéey bi yëpp dañ koo jël teg ko ci loxoom. Sa la ma ko waxoon, ñun duñ joxe bopp rocco lamiñ. Boo nu woowee di ñu jot, boo nu jotee dinañ la booleeg sëñ Ibrahima. Noo ko bëggee incha allahu rabbi dinañ ko defee noonu. Sëñ Ibrahima moom bu nañ jugal rek ñu jóg, amul benn benn jafe-jafe.
Ku la bëgg a jot seen numéro la lay jotee?
Waaw, ban nga maa woo sama numéro Orange bi 77 370 67 89. Wala nga woo ma sama numéro Tigo bi 76 633 32 39, incha allah boon ci woowee.
Ibrahima fu mu nekk ci biir réew mi?
Ibrahima, sëñ Ibrahima mi ngi Paris, mooy sëñ Ibrahima.
Paris la nekk.
Ndiaye mu Xaadim Rasul.
Ndiaye Men.
Waaw, Ndiaye mu Xaadim Rasul.
Maam Thierno fa la dëkk ci Ndakaaru?
Waaw, man maa ngi jàmm gën si Kambaaw, Tëli Maam Jaara.
Tëli Maam Jaara.
Waaw.
Keroog rek maa ngi fa jógee, maa ngi nuyu sama waaje.
Waaw.
Alaaji Xaalija.
Waaw kay.
Dem naa fa dimanche bi passé rek, maa ngi woon foofu ci benn rencontre bu am solo.
Waaw, gis nga.
Bu ñu fa defoon.
Waaw.
Kon bu ko defee rek dañu lay bàyyi nga tàggoo ak mbokk jullit waaye tàggoog soppe yi.
Waaw.
Barakallah.
Waaw, ñu ngi nuyu soppe yi ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp te di leen di baalu àq ñëpp ci weeru koor gi. Ñu ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, di ñaan lépp lu si jaamu ak lu si ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di nuyu Sëriñ Daam Sidi mi nekk Paris, di ko nuyu, di ko siyaare bu baax a baax te di ko baalu àq te di ko baalu àq ci koor gi. Sëñ Njaay mii nag nga xam ne moom liggéey bi ci loxoom la nekk, moom tam ñu ngi koy siyaare, moom mooy man maay moom, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal suñu borom yokk xéewalam sa wéral ko, yokk teraangam. Di nuyu bu baax ban xaritam boo xam ne moom moo tax ma xam ko, ndax moom ma ko présenté, soxna maam Jaara Diallo, mi ngi nekk Paris moom tamit, di ko nuyu te di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal saa borom taxawu ko bu baax. Soxna Ami Serif Ndiaye mi nekk Sang Baaw, moom di suñu jigéen di suñu xarit lépp, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di nuyu borom këram sëñ Seyer Fall, moom tamit di sunu sëriñ di sunu xarit, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax. Di nuyu sama xarit boo xam ne dañoo am benn fondation bu am solo, muy fondation 18 safar, ñu ci def ay yu am solo, di génn ay xéewal di ko jox doomu aadama yi bu weeru safar yi tero ak weeru koor gi ak lépp woo xam ne ni maanaam dañ cee def lu baax ñu di ko def. Ñu di ko wax sëñ Bokar Ndiaye borom Kawsara Couture, nekk Jaksaaw si Telikaro, di ko nuyu di ko siyaare bu baax ak soxnaam, soxna Binta Camara, soxna Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu leen siyaare bu baax a baax. Di nuyu sama xarit yoo xam ne ni ñoom lay nekkal, sëñ Malick Niang, sëñ Moustapha Fall ak sëñ Moustapha Ndiaye, ñuy samay xarit, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay ak sëriñ Saliou kama nekkal, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare bu baax. Soxna Oumy Xayre mi ma la doon wax léegi, moom day sama jigéen di ko baax dinu soññ ñuy ànd sa Yàlla rek tax, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yokku ko. Soxna mi moom nit ku baax la, moo tax ma woyee yonent bi léegi man la moom laa ko may. Maa ngi leen siyaare bu baax di ñaan seen télé bi Yàlla na leen Medina TV, Yàlla na leen Yàlla yokk ba fépp fu ñuy dégg ab télé ci biir réew mi wala ci àdduna bi ñu dégg leen fa. Yàlla yokku leen bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéey bi am na solo. Sa gis naa ni ngeen ci amee yéene ak coono yi ngeen ciy daj ak lépp. Kon nag maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Man Medina TV sama télé la man.
Medina TV.
Waaw, sama télé la.
Sa télé la.
Waaw.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ñaanal sama gars yi, sëñ Saliou ak ñëpp rek. Ñaanal leen bu baax a baax, suñu borom yokku leen bu baax a baax. Liggéey bi yéen a jigéen ci jàmm, suñu borom defal leen ci lu koy seen njort. Wax dëgg Yàlla, ndax liggéey bi teg ngeen ko ci yoon, sa rafet na, macha Allah, ñëpp mën nañ koo teewlu daal.
Mbokk yi, waxoon naa la, man boo ma déggee ci jàmm rek laay wër, lu baax rek laay wër. Mi ngi nii, maa ngi woon fii ci biir Masaalikul Jinaan, ñëwoon fekk fi jàmbaaru Serigne Bara bi, Maam Thierno Camara, moom la ñëwoon fekk fii, di suñu soppe, di suñu lépp. Mbokk yi, dégg ngeen jàng yi am solo yi mu jàng, jàng yi neex na, baaral gi neex na, waaye tamit am na tawxiid. Ñu koy bëggalee mboolem soppe Seydina Muhammad rek. Ñoo ngi lay bëggal, ñoo ngi lay bëggee fa nga nekk, di la baal àq, di la baal àq, di ñaan Yàlla, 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 Yàlla mi nga xamante ne moo amee njëggal, Yàlla na jégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu. Maa ngi koy may tamit suma xarit Jumbaara Xaadim, moom it muy taalibe Serigne Bara, Ablaye Ñaa Xaadim Jum, sama waaja.
Moom sama waay la, moom ñoo bokk si boobu moom.
Ndeysaan.
Sama waay la moom.
Ndeysaan, di ko may Ablaye Ñaa, moom suma xarit la, góoru ami sama jigéen boobu tamit maa ngi ko koy may, di ko may rek mboolem taalibe Serigne Bamba. Maa ngi koy may suma xarit Ismaïla, moom it ñu ngi koy may, moom it sunu xarit la, ak maam Thierno Ndamal Daaru, sama caméraman bi nga xamante ne mooy borom terrain bi, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye Serigne Saliou tamit, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal. Mbokk yi, mi ngi noonu.
Damaa fàtte soppe yi nekk Medina, cordonnier yi. Soppe yëpp nga xam ñoom ñëpp samay soppe la, nga xam sama rakk yi foofu la nekk, Moustapha Camara ak sëñ Xaadim Doog, sëñ ñoom ñëpp, sëñ Mut Fay, sëriñ Pen, ñoom ñëpp samay soppe lan, di samay xarit, di sama lépp. Xam naa bu ma jógee fii sax foofu laay jëm. Maa ngi leen di ñoom ñëpp di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen ko jox addiye ñoom tamit.
Incha Allah rabbi. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jox rendez-vous ci sunu yeneen émission, incha Allah rabbi. Nii rek la ñu fas yéene nekk ak yéen. Wax naa leen ba tàyyi na leen, Yàlla nañu Yàlla bëggloo yonent bi, Yàlla nañ ko Yàlla soppaloo waaju sakkan bi. Moom la Alaaji Abdu waxoon bii naa la ma anaa la rijaala maratiban minal maliki allah mi jalaat anil asri. Yàlla na ko Yàlla bëggloo. Mbokk yi, waaye ngeen baal ma, yii nga xamante ne fa tabarakallah moom laay sol, Serigne Saliou. Léeg-léeg damay dox ci mbedd bi, nit woom ba ma ñëw, mu ne ma nii: "Xanaa da nga demoon Arabie Saoudite wala da nga demoon Mara?" Ma ne ko: "Déet, Mara Mbuub mu Serigne Sam Mbuub moo fa jaar." Première dame, lépp lu waay soxla ci sañse rek, boo ko wooyee moom première dame, incha Allah rabbi dana la sañsel bu ko la gis rek dootu la xàmmee. Mbokk yi, boo ñaawoon daa rafet, boo rafetoon daa gën a jekk. Madame Mbuub la, lépp lu ñu sol rek moo fa jaar. Mu Serigne Sam Mbuub Fandaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yow ko loo joxewul rek baaxul. Madame Mbuub, yal na Yàlla defal la jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.